Ci dëkk ba nga zikar ko 66 ci laa ilaha illallah, dana tax musiba bu fa am yow nga mucc ci. Ah, ni ki noonu itam, ku fi jóge dem Kaolack, wala nga jóge fi dem Ndar, wala nga jóge fi dem beneen dëkk itam, soo bëggee mucc ci ayu dëkk ba itam, na nga ko zikar. Ñu ni képp koo xam ne dafa bëgg ruuxam yéeg, sa ruux di yéeg di sell ba nga mën a am ca maqaama yu rëy yëpp, nee na itam boo ko zikkaree ci limu 66, nee na sa ruux dana yéeg, da nga dem ba am maqaama. Nga tarbee ci sa bopp di ko faral di zikkar 66 baax na. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku wax laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah mu dëggu ci sa xol, Yàlla jéggal la say bàkkaar. Moo tax nit ki saa su demee ba yëg ne xolam tooy na ci Yàlla, nay bari lu muy wax laa ilaha illa allah, ndax laa ilaha illa allah yooyu yëpp dafay jur njëggal ci moom. Wax nañ ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni képp koo xam ni mujj waxam ci àdduna moo di laa ilaha illallah, loolu ak jéggal la ci moom ci mboolee mi bakkaaram. Moo tax am na lenn ci nitu Yàlla yi ñu wax ne inna maana hal jazaau l ixsaan illa al ixsaan moo di laa ilaha illa allah. Yàlla daf ne ndax jëf ju rafet, Yàlla nee na jëf ju rafet pay ko rafet rek ay payam daal. Bu defee lu rafet, dañ ko war a fay lu rafet. Ñu ne jëf ju rafet ji Yàlla di faye lu rafet nag génnul baatu laa ilaha illa allah. Moo tax ñu ne mbooleem xam-xamu nit ñu njëkk ya ak ñu mujj ña, seeni xam-xam Yàlla nga ko ndëxëñ ci baatu laa ilaha illa allah. Moo tax ñu ne yonent yépp, mbooleem yonent yi, wa anna al anbiya qad jaa'u li idhaari laa ilaha illa allah, mbooleem yonent yi ñoom ñëpp dañu ñëwoon rek pour feeñal baatu laa ilaha illa allah. La ko dale ci maam Adam, topp ko ba ci yonent Yàlla Chiis, ñëw ba ci Nuux alayhi salaam, jóge fa dal si ci maam Ibrahim abul anbiya, jóge fa wàcc si ci Isxaq alayhi salaam ak Ismail, wàcc si ba ci Seydina Isa. Ñoom ñëpp baatu laa ilaha illa allah leen doon feeñal. Gis nga Sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bi mu ñëwee 10 at nekk na ko Makka di woo nit ñi ci baatu laa ilaha illa allah. Moo tax yaa ayyuhan naas ji nga doon dégg yépp, bu ci daanu rek baatu tawxiid ay ñëw. Yàlla wane ay aayaam, ni mu bindee doomu aadama, ni mu bindee àdduna bi, ni mu bindee asamaan, ni mu bindee suuf, ni mu bindee picc muy naaw ci kaw jaww ji di bank laafam yi di ko tàllal, ni mu bindee ngelaw, ni Yàlla bindee nit ci ay étape. Yooyu yëpp pour saxal tawxiid këne moom Yàlla moom rek la, li fi am yëpp mooma. Baatu laa ilaha illallah boobu yonent bi doon saxal, saxal na ko 10 at yoo xam ne julli wàccul, koor wàccul, adaka wàccul, aj Maka wàccul. Nga gis ni kon baatu tawxiid boobu moom la fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mujjee ba, ndax Ci ajam gu rëy ga, ci discours am bu rëy ba mu def, daf ne: yéen jullit ñi, bàyyeewuma leen dara sama gannaaw lu ngeen mën a jàpp, loo xam ne su ngeen ci jàppee du ngeen sànk bu mukk, lu weesu Alquran ak sunna. Te qaala Allahu, qaala rasulillah, qaala rasulullah, moo di laa ilaha illa Allah muhammadun rasulullah. Yàlla nee na, yonent bi nee na. Loolu moo di baatu tawxiid dëgg. Nit ki su ne Yàlla nee na, déglu ko. Su ne yonent bi nee na, déglu ko. Ndax kat loolu lañu yonent bi bàyyee. Kon baatu tawxiid boobu di baatu laa ilaha illa Allah, te laa ilaha illa Allah moo di amul benn buur boo xam ne jaamu ko njëriñ la, ñàkk koo jaamu di lor, ku dul Yàlla. Loolu moo doon liggéeyu yonent yi, tabarakallahu, yi ko jiitu yépp. Moom itam Seydina Muhammad bi mu ñëwee, loolu moo doon liggéeyam ba ni mu fi jógee, te loolu mooy ndénkaaneem li mujj lim fi bàyyi. Moo tax Yàlla waxoon na Seydina Muhammad ne ko: faalam annahu laa ilaha illa Allah wastaghfir li dambik. Mu ne ko: xamal yow Muhammad, xam gu wér ne lii mbir te mbir, amul benn buur bu ñu war a jaamu, jaamu ga njëriñ nekk ci, ñàkk a jaamu ga lor nekk ci, ku dul Yàlla. Xamal loolu. Soo ko xamee ba noppi, wastaghfir li dambik, nga jéggalu nag say bakkaar. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: afdalu dikri laa ilaha illa Allah wa afdalu duaai alhamdulillah. Yonent bi nee na mboolem lu nit di zikar, laa ilaha illa Allah moo ci gën. Nee na itam mboolem lu nit ki di ñaane, alhamdulillah moo ci gën. Kon laa ilaha illa Allah mooy gën ci zikar, alhamdulillah mooy gën ci ñaan. Moo tax ñu ne inna jamia al amal tasaadu biha al malaika illa laa ilaha illa Allah fa innaha tasaadu bi nafsiha. Ñeneen mbooleem jëf yi yépp, mbooleem jëf bu nit ki di jëf, malaaka yi ñoo koy taawu yéeg ak moom, ba mu des laa ilaha illa Allah. Kooku moom mooy yéegal boppam, moom dafa am puissance su boppam bu muy yéege, kooku malaaka du ko yéegal. Moo tax ñu wax ne mboolem jëf yi, mboolem jëf yu baax yi, malaaka yi ñooy ñëw jël ko. Boo jullee, malaaka bi ñëw jël ko.